Di doon yar boo xamante ni yiwu àdduna ak alaaxira mu ngi ci biir, ndax li nit di bëgg lépp mu ngi ci biir yarub sëñ bi. Ndax sëñ Bay Jaxate dafa wax ni wéru yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dagaanaka diisit Yàlla waxtu ku jot mu jox ma yoo yële yépp ak boppam ak ngërëmam, ma jox ko cant gu gennu cant dul mën a jot. Lu jot nga jot ca, te kat loo xam ne jot ca jotul doo daw ba jot ca, bàyyil kër kër ji moo loola jot. Muñal te bul jàmbatub coonoo ko xul di tawat, ku am li ngay wut sa waamee coono yépp si wet. Kon yal na Yàlla defal tawféex, defal nu ak dégg ak topp ak jariñu, te gën a boole mbooloo murit mi. Te Sëriñ Tuubaa ñaanoon na ko, ñu am yaakaar ci ne bu dul ci nii di ca ne, te mel na ni yoon wii ñu jaar ci takke xaside yi di leen takke, loolee sëriñ bi ñaan yaa rabbi ij'alil muridina maha fii hisnikal hasin wa shamlaj maha, boole mbooloo googu yi gis nañ ko lool ci jataay yii nga xamante ne mooy jataay yi murid yi dajaloo di ci jàng xaside yi Sëriñ Tuubaa yi. Kon yal nañ ci Yàlla yëgale ak jàmm. Bés boobu moo nu tax a jóg, ci la nu bokk ci bi ñu woo, ñu di leen ci sant, di leen gërëm, ndax am na loolu ku la ca boole war nga koo sant gërëm ko. Di ñaan suñu borom mu defal nu tawfeex, nangul nu lépp luñ ci liggéey mu nangul.